Waaw gars yi, salaamaaleykum. Tey yaakaar naa ne ñu ngi waat fii nii. Du balaa dara dañuy nuyu mbokk internet yi ñuy suivre fii ci KMTV di Kër Massar TV. Chaque instant ñun ak yéen la. Saa su nekk nag ñu leen di jéem a xoolal, dugg ci ruq-ruqaat yi, jéem leen a génneel ñi nga xam ne tey jii ñun ñoo leen ko waxoon ne leen tey fan fu espoir nekk ci këru àdduna, bëgg nañ ko faa fekk, jox ko loxo, nuyonte ak moom, parce que espoir yi ñoom ñooy doon champion yi. Tey ñu nekk fii nag si Kër Massar, benn quartier bu ñuy wax Daaru Rahman 2. Kër Massar nee naa la dafa rëy. Yaakaar naa ne bu ñu waxoon ne Géejawaay moo gën a rëy, dem ba Kër Massar ëppee ko sept quartier, loolu nekkatul lu ndaw. Quartier la boo xam ne ni ñun ñi nekk doomu Kër Massar sax néew nañu agsi fi. Ñu fekk fi tey benn champion bu fi yeewoo. Champion bi nag nekkatul tànk boo xam ne espoir la, ay waa ko ñoom bëgg nañ ko. Te yaakaar naa ne tunga ne du teew ñuy nataal na nit ki bu fekkee ne mu ngi def benn émission première sortie am, koñam ñëpp génn, ay jeunes maase ak moom jox ko cër, kooku ndaanaan la. Ndaanaanam nag askanam moo ko wane. Tey ñu ngi fasee ànd nag moom, def ak moom li nga xam ne mooy benn émission boo xam ne ni tey ci làmb la. Mooy chaque jour li ma leen di wax rek, ñun ak yéen ak làmb du mës a jeex. Balaa boobu dañ koy jox kàddu ñu nuyonteeg moom. Mu ngi tudd Boy Faye 2, di yeewoo fii si biir Kër Massar, nekk champion nag. Boy Faye, ziar nañ la.
Delloo nañ la siyaar.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu wér a wér.
Boy Faye, tey nga opté nekk ci làmb. Boy Faye, ndax am na leneen lu muy liggéey lu dul làmb?
Waaw, Boy Faye xale la rek boo xamante ne bëgg na làmb, mais tamit da koy booleeg métier. Maa ngi liggéey, di liggéey mécanicien sama atelier papa.
Waaw, man mbëri xaaj ñi ma interrogé yëpp ay mécanicien lañ. Pourquoi mécanicien?
Waaw, man moom damaa judd fekk sama papa di ko liggéey rek, ma bëgg ko ba tax ma bàyyi jàng dem continuer di liggéey mécanicien.
Ah, kon yow donn la.
Voilà, doon la, mooy loolu. Papa moo koy jóg, ma koy jóg man tamit.
Boy Faye mécanicien, tey ñu jékki-jékki ñu ne Boy Faye mu ngi takk ngemb. Ndax Boy Faye làmb jooju noonu da ko nan la def ba Boy Faye bëgg làmb, dugg ci làmb?
Waaw, non, Boy Faye benn xale la rek boobu, benn jeune bu juddoo jàmm gën, yaroo fa, màggee fa, juddu si koñ boo xamante ne ñëpp mën naa ne ñu bëri làmb lañ gëmoon. Ñu tamit ñu nekkoon fa ay tout tànk di topp suñuy grand ñuy bëre. Xam nga ku ci mel ni Pambay mi muy Papkan, moo nekkoon Papkan numéro 2. Waaw, ñu toon nekkoon toppoon si ginnaawam nag, mu daan bëre moom tamit. Xam nga moom moo gën a yokk tax ñu bëgg làmb ba moom tamit mu bàyyi, xam nga, puus ñu quoi, waaw.
Ndax Boy Faye tey bi mu duggee ci làmb ba léegi nii, mën nañoo xam Boy Faye kan la dugg ci làmb? Tey mbër yi da nga leen laaj ñu ne la man temps bii laa dugg ci làmb. Boy Faye kañ la dugg ci làmb?
Waaw, man mën naa ne ba ma nekkee tout tànk ba ni ma ba nii maa ngi si làmb. Ñun dañ daan dem sax di fay 100 francs wala di fay 200 ndax bëre. Dañ daan ni daan tëgg foofu mbapat ne ku participé wul quoi. Pico maa ngi koy nuyu, sama grand la Jean, maa ngi koy nuyu bu wér. Moom da daan de organiser mbapat, xam nga ne ku bëgg a bëre da nga ñëw joxe 100 francs wala nga joxe 200 nga doogay mun mën see luye base pour ñu bëre. Ñun loolu moo ñu dugal si làmb ak bëgg-bëgg tamit, ñu doon ay doomu séeréer, voilà.
Ah, Boy Faye nekk doomu séeréer, bëgg mbapat, nekk ci mbapat, liggéey ci mbapat lu bëree bëri, joxe xaalisam ngir bëre. Ndax Boy Faye kon gañe na dara ci mbapat?
Non, mbapat gañe nañ ci lu bari, ndax mbapat bëre ji nañ ay tournoi, ñu dañuy Fatick, ban saa ñu dem Mbour, ban saa ñu jékki-jékki samedi nii rek toog dégg am tournoi am na fenn, ñu takk suñu saak dem. Par saa ñu dem demi final, par saa ñu dem final, par saa ñu jël ko. Jël nañ ay tournoi yu bari sax, jàmm gën ak fépp. Ba tey looloo tax xam nga tey foo ne Boy Faye munoo boo taxee jàmm gën ba Géejawaay ba Pikine, boo nee Boy Faye kenn du nekk mooy kan.
Boy Faye kenn du wax ne moom mooy kan. Boy Faye ñaata drapeau la am ci mbapat?
Am naa sept drapeau mbapat.
Tey jii bu fekkee ne tey comme mbapat tey ñu ngi toog di wax tey ñi nga xam ne ñoom ñooy champion yi nekk ci mbapat, ñu mën koo gis jamono ji kenn ku si nekk mu ngi rampe di liggéey. Boy Faye ban champion la daan foofu ci mbapat tey kuñ mën a xam?
Kuñ daan ci mbapat, kuñ koo xam ne mu ngi ci arène bi daal.
Sans ci arène bi sax, mais mun na des ci mbapat ba léegi ñu xam ko.
Man bëri na mbër yu ma daan, maa ngi leen gis ci arène bi, ci mbapat bi ñuy bëre chaque jour, ay adresse Senghor ak yooyu. Waaw, ba ci booy boobu noonu raxu doomu Modou Lo bi, bëri nañ tournoi Guédiawaye ma daan ko.
Macha Allah.
Mooy xam Ahmed loo xaw ma, voilà.
Après mais Boy Faye tey jii ne objectif am tey ci làmb lan la?
Sama objectif ci làmb mooy man ñii nii tey fi sama koñ jàmm gën laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee, mais damaa bàyyi lépp, bàyyi la fa nekk, mbooloo fa nekk moo ëpp li ne fii fuuf. Dama fa jógee ñëw fii, lu nekk laa dégg, lu nekk lañ ma wax, mais man tey ñii liñ ma ji ak li ma gis ci ñoom daf ma jaral ma bàyyi lépp jàmm gën ñëw fii samp sama koñ pour mën a yëkkati gox bi nii ma nekk, voilà.
Kon Boy Faye tey mën nañoo wax ne tey bàyyi na jàmm gën ñëw Kër Massar, waaye tey lam yaakaaroon it fekk na ko fii. Tey waa Kër Massar jàppale nañ la, dooleel nañ la. Kon tey Boy Faye est-ce que xam na lan moo ko war ci làmb tey?
Non, man li ma war ci làmb mooy li ma war ci làmb man xam naa ko, ndax xamal li pour man li ma war ci làmb rek, li ma mën a fayee ñii mooy dem di bëre di daan, te incha Allah dama leen ameel bor bu mag a mag boo xamante ne dama leen di fay incha Allah ba wis leen.
Ah, Kon gars yi, yaakaar naa ne mbir yi mu ngi noonu ak Boy Faye, dara du yomb, waaye yaakaar naa lii tàmbali la tuuti rek, parce que mbër bu si nekk tey am na loo xam ne liñ naan borom bitigu mbagg boo gis rek grossiste moo nekk ci xol bi. Mais tey Boy Faye, tey pour ñu xam làmb ji tey fi mu toll ak champion yi, kenn ku si nekk yaa ngi sa ruq di béy sa waar. Tey Boy Faye, ñu bëgg a xam moom mu champion am tey ñaata séance lay liggéey par jour?
Non, man instant yi làmb ji maa ngi liggéey trois séances. Mooy xëy dem matinal, su ma jugee matinal ba 10 heures damay am salle. Su ma jugee salle, quatre séances sax laay dóor. Damay jugee matinal dem salle, su ma jugee salle ngoon damay am contact, su ma jugee contact maa ngi waat salle, su ma jugee salle dem tëddi.
Ndax gis nga mbër loolu la. Lenn yoru làmb lu dul entraînement. Dama koy wax gars yi, amul tëdd dina la ba yandoor jamono ji. Làmb ji bu njëkk mënoon nga nekk tey entraîné noppalu, mais jamono ji nii ku amul doole doo daan kenn. Dafa bokk ci xale yi tey boo duggee ci mbapat yaa ngi leen fekk bii bu tëggee ñu ngi fii, suba ñu ngi fii. Boy Faye nag muy ci yoon woowu noonu ak Boy Faye. Tey ñu bëgg a xam tey Boy Faye tey fii si Kër Massar tey ak fi mu nekk ci Kër Massar, ndax environnement bi mu jugee jàmm gën ak tey fi nga ñëw fii nii, ndax làmb manqué wu la tuuti?
Waaw, dëgg la. Xam nga jàmm gën ni ñuy dundee làmb bokkul ak fii nii. Bu dee jàmm gën tey, chaque samedi da ngay bëre ji, dimanche da ngay bëre ji. Man ba léegi maa ngi koy def sax, mais maanaam ñooñu niñ xamee làmb ak niñ bëggee làmb bokkul ak fii. Fii booy xool ñu si bari football bi lañ gëm ak yenn yi, xam nga. Mais tamit man ma ñëw dugg seen biir, ñii bëri na si ñoo xamante ne bu ñu duggee si làmb ay bay supporter mbër wala kii, man maa tax waa xamuñu woon yooyu. Loolu nag moo man moo tax ma gën a yokku ne man mooy Kër Massar dama fiy samp, ndax parce que nit mënoo ñëw, xam nga, dugal si xelam loo xam ne war nga bëgg a rocceeku waat, loolu du yëfu gor. Moo tax man dama bë booy dama boo maa may bëre sama combat passé, maa ngi jaamu gën, man ma ko bëree amul 2 jours, sama mag sama lépp Pambay ne ma carrément da ngay ñibbisi toog fii samp. Ma ne ma boole lépp ak lu ma neex lu ma naqari, ñibbisi samp fii, voilà.
Waaw, dëgg la. Pambay ne la da ngay ñibbisi fii samp Kër Massar toog, parce que mbër bu si nekk da ngaa war a am base. Te yaakaar naa ne buñ ne jàmm gën itam dëgg la, Boy Faye champion la, waaye jàmm gën am na borom. Kon Pambay am na benn vision boo xam ne tey Kër Massar fi ñu dëkk ak gox bi nga dëkk amul benn champion bu fi jógee tey di génn. Te li ngeen nekk lu rafet la, lu baax la. Kon yoon la moom, vision mooy da ngaa war a ñëw yëkkati gox bi ci Kër Massar pour mu dem. Mais est-ce que Pambay xam na li koy xaar ci làmb? Parce que làmb itam Yàlla dafa def ne dafa am comme ni ñu koy waxee rek, léeg-léeg mu yéeg, léeg-léeg mu wàcc. Tey ndax tey làmb bu wàccee, Pambay am na benn taxawaay boo xam ne moom la ci war a taxaw ba làmb jug tey?
Waaw, non, Pambay moom man mën naa ne loo gis Boy Faye mu koy doxee mu nice moom la, loo gis Boy Faye di ko doxee mu ñaaw Boy Faye la. Ndax kii nii man nee naa moom zéro faute. Sama yaay da kaa yëkkati, daf maa yëkkati, loolu yàgg na te ko sama se ko ne ma ne ko kii sa raq la, sa lépp la. Man sama yaay moom la ma dénk. Du loolu du tey jàmm gën la. Dafa di ko yëg ne moom Boy Faye ngi noonu, yaa ngi noonu. Lu mu def tam bañ na ko, bu ma defee dara wala ma def ñombe sax moom lay wax. Kon kii moom nekkatul ay kii man moom ñoo bokk ndey ak baay, sama mooy sama lépp, ama mag bu góor moom laa am.
Pambay yéen a bokk ndey ak baay, bëgg na nga yëkkati gox bi, bëgg na nga avant, mais tey Boy Faye tey mën nañoo wax ne làmb dafa metti fi ñu toll nii tey. Pour fi nga toll tey nekk espoir boo xam ne bu ndaw, tey amagoo salaire boo xam ne ni ci làmb salaire bu yéeg la, mais tey da nga war di lekk, da nga war di naan, da nga war di def yenn yi, bëgg ko boole ak siggil ñi nga xam ne ñoom nga war a àndal. Ndax tey jii nii mécanicien boobu itam nga nekkoon tey qualifié nga ci ba ëllëg ak si bi bu làmb perte itam yow doo perte sa métier?
Waaw, man mécanicien macha Allah moom xam naa ne moom amul lu ma si jaaxal. Waaw, amul lu ma si jaaxal. Mais ñii nii Pambay, muy Pambay ay Saaliw, xam ay Idi, di leen profité di leen nuyu sax, xam nga, di nuyu ñoom Bas Boy, ñoom Birane, xam nga, ay Laay Saw, xam nga dama gaay nii ñoom moom bàyyi ma si dara, ñëpp a ngi siy jàpp. Mais ñii moom Pambay moom tey man ay problème mu lekk ak problème mu soxla xaalis ma aw moom aw ma ko. Waaw, ndax parce que chaque jour mu ngi xool ndax maa ngi lekk ba suur, maa ngi naan ba man day fàtte boppam sax, voilà.
Waaw, pa loolu moom yàgg na ci mbër. Mbër bu si nekk da ngay am àndandoo yu baax. Tey sant moom yàgg na ci mbër, ay ñoom laay gaa yooyu dëgg la. Mais tey Boy Faye toog naa sànq gaay ne bés boo doonee roi des arènes Kër Massar xëy na dégg leen defal dara, mais est-ce que tey yoonu roi des arènes boobu xam nga li koy maye?
Roi des arènes xam naa li koy may. Roi des arènes fii ku Yàlla maanaam doomu aadama sabablu rek moo fi nekk. Yàlla suñu borom mooy dogal quoi. Ñun ñu ngi si ndax parce que ñu ngi xëy chaque jour di entraîner, nekk si li ñu war a nekk. Yàlla suñu borom nag saa yu tuddee ne lii da nga koy doon, da nga koy doon, kenn mënu si dara. Mais roi des arènes li koy may bu fekkee entraînement la ak gëm sam bopp ak mën a bëre ak am fit, kon incha Allah dinaa ko doon, voilà.
Yaa ngi koy liggéey.
Bu wér a wér.
Entraînement.
Man entraînement moom loolu man ku ma xam ne man moo yàq sama lépp, man bañ na ko.
Entraînement bu doy.
Man bu dul combat, mosoo gis bu dul combat mbër bi entraîné deux séances wala trois séances. Man combat ak ñaaxu combat dama entraîné deux séances, par exemple entraîné trois séances, moo amee combat quatre séances lay entraîné.
Am na beneen bu des, entraînement donc yoru mbër, ndax non contact ci entraînement la bokk. Tey bu ñu waxee làmb ji léegi, da ngay dem ci biir làmb ji gis fa tànku golo, ngay wax gis bopp tan. Ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci làmb chaque jour dañ koy gis, mais est-ce que tey jii nii liñ naan ku amul wéeruwaay da ngay yomb ba ma, ndax Boy Faye pare na pour nekk roi des arènes?
Xam nga ñun ay doomu séeréer lañ ak ay doomu soose. Sama yaay soose la, sama papa séeréer la. Fi ngay waxee xam naa ko bu baax, mais loolu yëpp mbër moom mbër bu xanaa moo firu dem ba sa làmb ja nag ak loxoy neen, waaw.
Waaw, loolu da ciy ne parce que mbalaxu yuur borom xel a koy fecc. Man dama junj rek ndax Boy Faye yor na béjjëru kooba.
Ñun incha allahu 4 avril di nga gis lu yéeme.
Boy Faye yor na tànk golo.
Laay ko jom jaas.
Déet, damay laaj man Boy Faye laay wax.
Boy Faye yor na lépp.
Lépp nga wax.
Boo ñëwee 4 avril incha allah nit rek nga dul gis.
Waaw, kon gars yi gis nga roi des arènes la bu toog. Man wax naa leen que nee naa leen man tooguma fi pour champion yi. Champion yi doon nañ champion ba pare, mais maa ngi pour espoir yëpp. Képp fu espoir nekk pare naa pour génne ndax ñoom ñooy dooni champion ëllëg, te ñun ñi ñëpp ay ndaw lañ bokk même génération ñu nekk ak ñoom. Kon tey Boy Faye benn mbir yi dafa am nga nekk ci préparation combat 4 avril muy bésu indépendance. Ndax Boy Faye tey li mu jugee woon ci combat am bi passé nii xam na ko, ndax yëgoon na ko, ndax defet dafa metti. Bi nga amee defet sa combat boobu noonu am na noo ko yëgee. Kon combat bi am na noo ci taxawee ak noo koy waajalee combat bi. Loolu laa bëgg nga ñëwal ma nan nga taxawee ci combat 4 avril bi ak nan nga koy waajalee ak say mbokk.
Waaw, xam nga dëgg la, daaw dama ñëw daaw ba ñax bi may bëree sax am na ñoo xamante ne dañ ma ne waxoon ndaw nga, xale nga, baa ba déwén. Mais maanaam ak coow bu la toppee ñëpp taxaw ne mbapat doy na arène kese ñu dem bëre ji. Ku nekk gis na làmb ji ni demee, xeex naa, bëre naa, jël na ma. Man bañ na ko dama tourné dem di zibile, tourné gis ñu jox ko victoire ba ay magum làmb ñoom père Gaston tem doon tëgg làmb ay tem paa bi nekk Lamsaar paa yu bëri. Man bañ na ko at troisième arbitre bi moom moo ñëw ba si man ne ma suba dama nga dugal recours, di nga am ñu jox la sa victoire. Bi ma xëyee sama ménageur woo ma ne ma kaay ma may la 15 000 nga teg si 10 000 nga dem dugal recours. Gars yi ne ma garaaw, mbër bu ndaw nga, làmb victoire bu ñu la koy jox nañ la ko jox si digg géew gi, nañ liggéey leneen. Yaa ngi dégg, ñu ab buñ paree ñu joxaañ beneen combat si combat la de guerre yi ñu xool mu xaw a gars yi ne garaaw nañ baaba déwén.
Ndax ku yow combat boobu noonu am na loo si jàngee tey? Ndax yaakaar naa ne tey bu ñuy wax làmb am na li nga xam ne ni moom mooy départ, waaye dafa am finition. Ndax jikko xale moom moo la ci dal. Mbër yaakaar naa ne balaa ngaa zibilé dëgg arbitre moo war a jàpp sa loxo yëkkati. Tey yaa ngi zibilé te arbitre jox la victoire, ndax loolu daloon la dina la dalaat ci làmb?
Non, loolu moom gëm naa ne dootuma dalat si làmb, ndax maanaam làmb jooju dama ci entraîné ba am doole. Bañ na ko ñoom sama gaay ma xam la laa doon wax làmb ji ba amee 2 minutes loolu neex wax leen moo, ndax man gëm naa ne kooku maa ko ëppoon doole si làmb ji. Moo mag fuuf nag, xam naa ko bu baax, mu xam ma bu baax, mais gëmaa gëm la ma liggéey ba gëm ne maa ko ëpp doole, dama ma gëm ne fu mu taxaw dinaa ko fekk jëlee ko fa. Ma ñëw loolu am, moo tax loolu dootuma dale si làmb. Làmb man jamono yi bu nekkee damay dem ba gannaaw suba sax mu doog a jeex damay xaar, ndax ku nekk am na loo xam bu toppee sa ginnaaw am foo am da nga faa war a yegg. Bu jëree ba gannaaw suba damay xaar.
Jaral na la làmb, jaral na nga Lac de Guiers.
Lac de Guiers moo tane defet.
Loolu nga gis.
Billaahi.
Du xaadiloo supporter.
Non, man incha Allah sama làmb du yàgg, mais maanaam li ma la ma daan def ñëw parax paraxi di jéem a jaay affaire, am naa doole, am naa fit, loolu laa baax. Léegi damay jël sama temps.
Très bien, doo parax paraxi, doo yàq combat, doo ko yàkkamti. Waaye kon combat bi ñu jëm ni préparation fu mu toll ak nan nga koy waajalee?
Combat bi préparation man pour man pare, man pare naa. Man làmb man bapat dama daan bëre samedi, xëy dimanche bëre ji. Dañ ma daan jox ay avance 5 jours, ay avance une semaine, ma dem jigal di ko bëre ji. Man làmb du ma si préparé, ma koy pare.
Ndax ki ngay bëreel xam nga?
Ki may bëreel xam naa ko nii xamul làmb, ndax doomu mbër la xaw ma, dégg naa ñu naan doomu mbër la, mais xam naa ko nii xamul.
Kuy papaam?
Père Balla Gaye defe naa.
Père Balla Gaye.
Ndour dégg naa.
Rakk Youssou Ndour. Doomu mbër la.
Waaw, doomu mbër dara, mais doomu mbër taxul mu doon mbër de, waaw.
Mais gis nga Boy Faye, làmb dañ koy préparer, mais préparation physique ak mentale. Combat bi mën nañu physique bu doy nga ma wax ne moom nga préparé su ma analyser si combat boobu noonu, waaye mentalement pare woo.
Parce que tey mental moo tax nga perte loolu noonu, boo ko doon di nga topp action ba mu jeex tàkk. Gis nga suñ Pape Fallaye da doon wax ne da daan daan mbër toog ci kawam ne gars yi photo leen, parce que leen sénégalais dafa bëri caakaan. Loolu làmb dafa toll foofu léegi. Da ngay daan mbër ba toog ci kawam, arbitre bi ñëw yëkkat sa loxo. Man loolu laa gëm. Mais làmb ji ñu dem, Youssou Ndour ngay bëreel, mag papaam ngay bëreel, Balla Gaye ngay bëreel, moom ngay bëreel, ñetti mbër. Kon loolu préparation dëgg la laaj. Tey bu may wax du ma laal sax ci côté physique, parce que gis naa la, macha Allah, physique samay bët doy na. Mais li nga xam ne moom laay wax la ca gannaaw làmb, nga xam ne kenn du ko gis te boole wuñ ko ci làmb, te dama koy laal, li nga xam ne manqué wuñ ko muy gàllaaj. Est-ce que Boy Faye pare na gàllaajam?
Waaw, xam nga fi may ñëw rek mooy fi nga commencé, mooy maanaam làmb ji ngay wax. Làmb ji dama si préparé loo xam ne comme li ma la wax rek, man yaakaaroon naa ne képp ku taxaw sama kanam maa la mën. Te man sama dëppi sama mbapat, man sama bëre loolu la, bañ na ko contact sax noonu laay bëree. Man du ma la xaar bu at bi ne buñ ba at bi tegee loxo maa sa kaw. Mais comme fi ngay waxee ay pré loolu noonu yëpp, man xam lan lañ ma sas: xëy dem entraîné ji, ngoon ma dem entraîné ji, leneen li si des gars yi ñoo ko gérer. Mais loolu man loolu yóbbu ma làmb. Dëgg la, dafa bokk si làmb, mais làmb première fois am lan la ut doole ju wër, mën a bëre, am fit. Waaw, te loolu mu ngi si man.
Kon mën naa wax ne kon Boy Faye combat bii nii la ma ko laaj da ko stand by, tontu wu ci, nee na foofu yoru ko. Après dinañ jéem a xool ki yor loolu muy Pambay, ñu laaj ko moom itam fan la toll ci loolu, parce que moom du bëri du ngeem, moom loolu la yor te dana ca tontu. Waaye ka nga xam ne mooy Boy Faye, doole ju bëri la ñu wax, ndax jamono ji Boy Faye mën na yëkkati 600 kilos wala 300 kilos?
Yëkkati 600 kilos, loolu gars yi naan yëkkati, loolu du presse, loolu presse la. Mën nga presse man damay presse 400 kilos. Barki alxuraanu karim, billaay ku dee sa bàmmeel toog, du ma fen naan ay yëkkati 600 kilos, mais damay presse 400 kilos, dama koy presse chaque jour saal ba.
Boy Faye bu pressé 400 kilos, man moom waxuma man ndax motuma sax liibar, danaa defaruwaat ndànk ak Boy Faye. Boy Faye champion nga, ndaanaan nga, waaye tey làmb kenn ku si nekk am na loo ci bëgg. Tey Boy Faye lan la bëgg tey ci làmb pour réaliser ko ay projet lan la?
Man moom première li ma bëgg si làmb mooy sama papa teg kele yi ak marte yi. Ba ma juddoo ba tey maa ngi ko siy gis muy dem di ñëw di liggéey, yaa ngi dégg, chaque jour di sonn di xëy fajar. Sama mère tamit toogul, lu ne mu dugg si, lu ne mu génn si ndax man. Kon su ma demee ba toll benn niveau ba dugg si dara, dama si yaakaar pour dimbali leen si quoi, génn si lim si ñu nekk. Ndax ku ne xam na ne, xam nga, avant may judd ba tey sama papa di tàng na ngi di sonn, ah sama yaay tamit di sonn. Xam nga li ma bëgg première muy génne leen si situation yi nekk. Dëgg la, sonn ñu sonn yooyu de, mais tamit booy xool sonn nañ, ndax bañ nekkee ñun bu ay ndaw ba tey ñu ngi liggéey di dang nañ ngir ñun. Kon ñun bu ñu demee ba nekk mag, xam nga, ba commencé dugg si benn affaire, war nañ leen mën a wallu quoi. Waaw, man instant yi li ma sama première kii loolu la. Man làmb su ma si amee kër bu ma dugal sama papa rek, jënd kër ne ko am mu ngi nii, jox ko caabi oto rek, lu ma si amaat garaawul.
Kon Yàlla na la ko Yàlla defal. Yaakaar naa ne doom ju nekk loolu lay ñaanal papaam, dem ba nga xam ne nii liñ naan doom boo demee ba sol sa dàllu baay mu jot la rek, war ngaa mën a taxaw beneen taxawaay. Objectif bi loolu la ci làmb, Yàlla na la ko Yàlla defal. Waaye yaakaar naa ne làmb it wéetoo ci, am nga ay àndandoo. Tey yaakaar naa ne lii ku ko gis dina xam ne Boy Faye am na ay àndandoo, te ay moromam ñoom ñooy àndandoo. Dañ ne boo demee si jataay jataay boobu nekk ay ndaw jàppal day dem, mais bu dee ay mag gaawal ñoom ñëppay gaaw a dee, dañuy avancer. Fii nag ay xale dong lañ fi gis tey, ñu fekk leen fii ñoom ñëpp ñu toog di jëflante ak ñoom. Tey Boy Faye, objectif ban nga am si ñii tey ñii, parce que ñii amoo seen fay tey lan la?
Non, ñii man awma seen fay. Billaahi wallaahi wa taala, awma seen fay. Booy dañuy toog fii ñu jënd ay chaque jour, jënd lekk, jënd naan, sama dërëm du si dem. Ñoom bas, ñoom biraan, billaahi, ñoom laay saw yaaxuñu si dara. Mbay mi ñoo bokkoon koñ jàmm gën yàgg a xamante ba léegi dara ñaawul. Xam nga ay ñoom jibi, ñoom Malick booy nii, xam nga di profité du nuyu sama doomu yaay Bamba Laxasaay. Moom yi ngay gis ni ñuy sol moo koy ñaw, mooy ñawal sida. Yaa ngi dégg, doon sama xarit, ñu foowandoo defandoo lépp. Waaw, ñii sama li ma bëgg mooy, xam nga, ñoom li ma bëgg ñoom loolu lañ bëgg. Koñ bi lañ bëgg mu jóg, koñ bi lañ bëgg, xam nga fu ñu dégg Kër Massar koñ bi la ñuy njëkk a wax, te ñoom si lañ ne. Waaw, waa ISVD ñoom laay saw, ñoom chaque jour ñu ngi si, ñu ngi instant làmb ji, ñoom dafa mel ni ñoom sax ñoom ko gën a bëgg mu laay saw mi. Chaque jour seen réunion dañ ko arrêté ndax sama combat. Yaa ngi dégg, sama fans club bi maa leen di bëgg ñoom ñëpp nag, ñoom tamit ñoom Fatima, xam nga, ñoom Jee, ñoom Satu Fambaay, xale jigéen ne si fans club bi, ñoom instant yi dimanche bu jotee dañuy yàq seen lépp dem réunion. Xam nga ne yow pour nga gis fans club mbër boo xam ne chaque dimanche dañuy réunion yombul, mais ñoom chaque dimanche dañuy bàyyi seen lépp, bañ a ko seen añu yaay sax dañu koy xëmal ndax réunion bi mooy loolu noonu. Billaahi.
Kon yaakaar naa ne kon ñi ji nañ la teraanga.
Te am nga ak ñoom. Mais làmb dañ cee gis fan yii nii benn phénomène boo xam ne da see juuf te bokkul ci làmb, muy violence. Te saison ren bi lu bëri, combat yu bëri, xëy na du ngeen ko suivre parce que teguñ ko en direct, mais ñun ñu ciy dem xam nañ ne violence bi da cee bëri. Bi ci gën a fës mooy ñàkk jëriñoo ak ki nga xam ne mooy Alioune Seye Junior. Mais est-ce que tey Boy Faye dina jékki-jékki toog ak supporter am, ay naataangoom, tey war a changer làmb beneen domaine boo xam ne moom la supporter di indi, toog VIP, teg carte yi, nit pare sax nga yëkkati xaalis may ko lu dul xeex? Mais est-ce que tey yow di nga toog di waxtaan ak say supporter ci côté violence?
Non, man loolu man dama koy ñaawlu trop, dama koy ñaawlu bu baax a baax, ndax nit ki pour man fi sa teraanga nekk waroo koo jéem a yàq. Ku la koy yàqal da nga ko war a puus mu jàll. Ñun mbëri ñii ma man ñi boo leen xoolee rek war a xam ne jaru sax nga leen di jéem a soññ naan leen ay violence yooyu. Xam nga nit ñi boo leen xoolee xam ne nekkuñu si yooyu. Loolu boo koy wax da nga koy wax ñoo xamal, mais ñii moom ku leen xool xam ne seen kuddu jàmm la ràcc. Voilà. Mais tamit du fas moom lu mu daw daw tee nga làbbali ko. Yaa ngi dégg, ñun làmb ji lu ñu fa yóbbu mooy ñu supporter, yaa ngi ñoom ñu yëngal si kaw, ma jàpp bërëb bi daan ko, ñu dem ñibbi. Amul xeex, amul xulloo, bu ñëwee feere suñu victoire, voilà.
Ba léegi Abala sans frontière ak caméramanam El Capo. Du ma def lenn de, mais Boy Faye dama koy off une seconde rek, am koo xam ne ni moom laa bëgg a jox micro bi, laaj ko Boy Faye ban kele la gën a mokkal. Ndaanaan, ziar.
Delloo ziar.
Tur bi nan la?
Amane Mbaye.
Amane, yow yaa ngi ci làmb ji, yaa ngi suivre Boy Faye.
Waaw, maa ngi koy suivre naa.
Ñaata combat la bëri arène?
Benn combat la amagul.
Victoire la ci am wala défaite?
Defet la sa am, sin borom moo ko xañ.
Moo ko xañ. Jox may ko lan?
Ma sin borom moo ko xañ defet.
May ko défaite.
Waaw, jox ko defet, mais teewul nangu nañ dogal, xam ne loolu la sin borom.
Nan nga koy préparé waat ci combat bi mu jëm?
Ñoo ngay préparé dal ak teey ak teggin rek.
Mbër mu si nekk da nga koy xool tey jii nii. Tey bu ma doon xool tey benn mbër, da ngay xool mbër mi nga ne point fort am lii la, kii lii la gën a mën, kii lii la gën a mën. Yow mi dëkk ak moom, saawaay tàngal la gën a mën wala mboot wala jam wiiri wala tarantaj, ban la ci gën a mokkal?
Non, loolu dañu koy bàyyi ba la carte rek ngay comprendre.
Non, damay laaj.
Non, la carte ngay comprendre bu soobee Yàlla.
Man kay xool ma comprendre, man dama laa laaj ban technique ngay xalaat ne moom heure bu ñu ko defee nga yëkkati say loxo taxaw.
Non, la carte daal nga mën a comprendre.
Ay tànkam dëgër.
Ñun pare nañ si lépp, bis ba rek la ñuy xaar.
Déet, dañ see dugg bee pa daan ko, moo ko waxal boppam.
Non, xëy na lu ko fa dugaloon xamu ko.
Non, saa waay laay daal yaakaar naa ne seetaanul Boy Faye wala suivre ko wala nga xam ne da koy sàng sutura. Man dama bëgg koo xam ne day jaxal affaire yi. Ndaanaan, bëggee naa.
Ah, di la delloo bëggee.
Tur bi nan la?
Man Ibzo bu Boy Faye.
Ah, Ibzo bu Boy Faye.
Yàgg na.
Ah, yow da ngaa mel ni ku jeex si Boy Faye, mbaa li mu bëgg ci yow dinaa ko am.
Ah waaw, bien sûr.
Ndaanaan, man damaa bëgg ku ma jeexate Boy Faye.
Non, loolu ngay am sax incha Allah.
Mës nga foog moom bëri?
Non, man dama koy seetaan nii rek te ba ma nekkee xale ba léegi.
Ah, mosu leen songante yéen ñaar?
Ay, kon damay damu.
Non, ngeen songante foo nii sax tuuti.
Mës naa ko essayé benn jour géej. Mais dootuma ko tollanti.
Lan la la def?
Ay, tuuti ma damu, tuuti ma ñàkk si yaxu ndigg kay.
Yaxu lan dalaa yëkkati bàcc wala?
Non, dama boof de.
Boof. Kon Boy Faye boof la gën a mën.
Non, ki moom mën na lépp.
Ah, Dama wax la sëñ bi, kii baadu mbër boof la.
Mën na lépp. Non, kii mën na lépp. Boo duggee si tànk yi yàqu nga, boo ko songee yàqu nga, bu fu mu la jàpp kay moom yàqu nga.
Ah saa ma est-ce que loolu gëm naa ko?
Non, bien sûr, man loolu gëm naa ko.
Parce que nee na dafa daan di ciblé, ñu dugg ci ay tànkam mu daanu. Boof bu dee moom la mën a jour ba boofut.
Non, moom moo def action.
Kan nu mu defee action?
Ah, moo bëre waaj, moo song mu daw paquet mbot.
El Capo, est-ce que yow yaa ngi jël waa ji?
Ah waaw, li ma wax nii moo am de.
Ah saa waay, keroog boofut de.
Ah, keroog booful, mais keroog daa tëggu mbot.
Comprendre naa, waa ji mu waroon boof dafa toll ni yow, ndax yow maa yow ñoo ma maase. Boy Faye, tey ci làmb mën nañoo wax ne mbër mu si nekk di nga am point fort wala dara, mais ci làmb yow tey jii lan la mbër di def nga am confiance, ñëpp jug taxaw ne Boy Faye daanu na, yow nga xalaat ne da nga ciy génn?
Non, man moom gisuma loo xamante ne si bëre jaaxal na ma. Man lépp laay bëre. Waaw, man foo mbër bu nekk boo tegee tànk gauche xam naa li ma war a bëre ak yow, boo tegee tànk droite xam naa li ma war a bëre yow.
Boo tegee tànk gauche.
Ku teg tànk gauche xam naa li ma war a bëre ak yow, boo tegee tànk droite xam naa li ma war a bëre ak yow.
Boo tegee tànk ak gauche, boo tegee droite ak gauche nag?
Boo tegee loolu, waaw, loolu mënu ne mbër, il faut nga jiital benn tànk.
Mais mbër da ngay xàcc du nii mu teg gauche, nga xàcc mu teg droite.
Boo tegee tànk droite, xam naa li ma war a bëreeg yow. Soo tegee tànk gauche, xam naa li ma war a bëreeg yow.
Ñaari tànk yi bu ko tegandoo.
Ñaari tànk bu ko tegoon, da nga koy paqueté.
Amul mbër, Boy Faye, déglu ma, amul benn mbër mu fiy bëree nag di fi teg benn tànk. Teg benn tànk kon la fa ñu bokk.
Maanaam da ngay jiital benn tànk, maanaam ni nga da ngay taxawee fausse garde wala nga taxawee garde normal.
Waaw, léegi garde normal nooy bëre moom?
Garde normal mooy gauche.
Léegi la foofu lu gën a gaaw foofu, bëre mooy gën a yomb, mooy tijjeeku, wala xeex mooy gën a tijjeeku?
Xam nga mbër su fekkee day teg tànk gauche, yow ngay teg tànk droite, yow ngay teg tànk droite, moom muy teg tànk gauche, seen bëre chaque jour day compliqué. Mais su fekkee moom day teg droite, ngay teg droite, da ngeen di jàkkaarloo. Bu fekkee day teg gauche, ngay teg gauche, da ngeen di jàkkaarloo. Yaa ngi dégg? Mais fekkee ki dafa teg gauche, ki teg droite, seen ñaari tànk xam nga day jàkkaar, day kii, day kii, seen bëre day compliqué. Am na ñoo xamante ne soo leen defa, su fekkee pied gauche nga teg droite, pied droite, duñ bëre, seen bëre day yàqu.
Mais ma yaakaar ne boo tegee pied gauche, kii teg pied droite, coup moo fa la coup gën a amee impact, fa la war a gën a gaawee, wala lan la foofu?
Waaw, xam nga boo tegee sa gauche moo nekk nii, sama gauche a nekk nii, yéen ñaar da ngeen di jàkkaarloo. Seen bëre à chaque fois day mooy gën a yomb lijjanti que pied gauche, pied droite. Am na ñoo xamante ne bu ñu nekkee pied droite, soo leen tegalee pied gauche ba gannaaw suba duñ bëre. Mais man ñaari pied boo ma si tegal, xam naa li fi ma la war a jaar pour bëre ak yow.
Boy Faye, dama lay jox micro bi nga sant say àndandoo yëpp, gërëm, ñu tëj émission bi.
Waaw, maa ngi santaat sama yaay bu baax a baax, di santaat sama yaay comme li ma la wax rek. Maa ngi santaat sama yaay, di sant sama yaay, di gërëm sama papa, xam nga, di ñaan Yàlla suñu borom tekki si làmb, xam nga, ba mu teg kele ak mardi yi, yaa ngi dégg. Waaw, di gërëm suñu waa kër yëpp nag, sama maam, xam nga, di gërëm sama yaay, sama tante nday, ñoom Famata, xam nga, waa kër gi yëpp, sama papa ndaw sëñ Seex moom da siy jàpp, sama turandoo. Di gërëm nag kër gi ma nekk, di gërëm Oumy Sène bu baax a baax a baax. Chaque jour daf may day xool li ma gën a bëgg, moom ma koy toggal may lekk. Oumy Sène ama fayam, billaahi, maa ngi koy gërëm. Waa famille Ndiobène yëpp, ñoom Baye Papa, yaa ngi dégg, ñoom Tane Say, Modou Faye, sam papa Bugge, maa ngi koy bëggee. Di gërëm ndaw Modou Bousso, xam nga, ñoom Tafa Saliou, ay Idi, ñoom moobu ñuul, xam nga, Pambay, di gërëm gaa, di gërëm sama fans club bi nag. Waaw, surtout xam nga góor Yàlla sax tane na quoi, mais boo jigéen ñi, barke Seydina Muhammad, ñoom Fadima ñi aw ma seen fay, billaay wallaay wa taalaay, ndax dañ siy jàpp baax, ñoom jee, ñoom Fambaay, ay suu xale jigéen ne si fans club bi yëpp. Waaw, lépp nag dama koy jël teg ko si loxo Fadima, ndax moom moo njëkk a bokk, moom moo njëkk a bokk première réunion laa njëkk a gis, moo tax moom laay jël lépp teg ko si loxoom. Ñoom Birane, ñoom Bas, dañuy yëkkati seen xaalis, billaay, war koo lekk, di ma di ko jënd ay lekk, ñu koy lekk chaque samedi, chaque jour, billaahi. Di leen béggewaat ñëpp, waa ISVD, ñoom laay saw, maa leen di bégge. Mafia taalibe nag, waa làmb ji seen làmb la, taalibe yi ne fi yëpp seen làmb la, làmb ji yéen a ko war a daan, yéen a war a feesal esaat. Waaw, di gërëm waa jàmm gën nga ma jóge, di ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla nañu Yàlla suturaal, may ñun ndam lu kawe suñu njoot. Waaw, di suñu ASC bi di bëgg a juddu nag, muy ASC Juboo. Maa ngi wax ñëpp, waa koñ bi yëpp nañ ci teg loxo, ndax koñ, xam nga, football dafa bokk ci koñ quoi, ASC tamit dafa bokk ci koñ. Koñ bi waa mbër mi kese, Boy Faye kese mënu ko yëkkati, waa ASVD kese mënu ko yëkkati, il faut ñu am ASC. Te ASC bi nag maa ngi wax grand frère ne ci koñ bi, ak ku si mën a jàpp sa xalaat, xam nga, ak sa xel, nga ñëw jàpp si ASC bi, fexee taxaw, xam nga. Di gërëmaan ñëpp, di sant ñëpp, maire yi si koñ bi tamit maa leen di béggee bu wér, waaw.
Waaw, loolu moo nekkoon li nga xam ne moom mooy message bu Boy Faye. Waaye ñun itam lii moo nekkoon li nga xam ne mooy émission bi tey, ñu ko doon defee fii si Kër Massar, ci quartier bi nga xam ne mooy Daaru Rahman 2, fekk si fi ki nga xam ne ni benn espoir la nag, ñu koy wax Boy Faye. Mu am objectif bu rëy ci làmb, comme ni ngeen ko déggee mu waxee ko noonu. Ñun nag loolu mooy suñu métier, kenn ku si nekk la nga bëgg a wax te jotoo, pare nañ pour ñëw nga wax ko. Làmb ji nag tey jii lii la woon. Boy Faye mu ngi préparé combat am la 4 avril. Ñuy suñuy bët di xool moom li mu wax ndax dina ko jëfe, moom ak ay supporteram am. Laaj naa ay supporteram Boy Faye lu mu mëne, nanguwuñ ko, nee denc nañ ko ba 4 avril. Kon sama caméraman El Capo, maa ngi lay béggee, di ziar waa KMTV Kër Massar Info ñëpp, maa ngi leen di béggee, di leen ziar. Sama kàddu nag fi ma koy tëjee, supporters yi laa koy jox, bàyyi leen ak micro bi ngeen déglu leen ñoom lu ñuy wax.